هدى من بها يغنى توازي أقلامي إلى الله عابدا.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur ak internetu RMB ak xibaar yi 221. Amaan mbégte mu rëy ak contentement taxawaat fii ci biir Touba di leen wan ambiance bi fi xew ci biir màggal gi ak yoor-yoor bi yëpp. Bëgg nañu wan leen loo xamante ne ba yéen ñi nga xamante ne am ngeen gànt ba toog seen kër mënoo leen ñëw ci fii nii ci biir màggal gi ngeen màggal si. Boo leen toogee seen kër mel ni comme yéen a ngi Touba di seetaan. Bu ko defee du ñu def dara lu dul doxantu tuuti ànd ak sama caméraman wan leen téléspectateurs yi, jox leen micro bi ñu wax ñoom tamit naka lañ gisee màggal gi.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Ba nu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di sant Xaadim Rasulullahi, yaakaaru jaami tey ëllëg. Ñun ñoo ngi sa xidma jumaa ja, ñoo ngi sa bërëbu sëñ ba di liggéeyal Sëriñ Touba Xaadim Rasulullahi. Nag ñun moom amuñu fayam, ñun jullit yëpp nag kenn amul fayam, ndax ba ñëpp weddee Yàlla, Xaadim Rasulullahi rek moo taxaw sa bureau ba sa Ndar ni xul wa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Xaadim Rasulullahi, képp kuy jullit war ngay wax foo toll jërëjëfe Xaadim Rasulullahi.
Waaw, ambiance bi moom macha Allah, wane na ni moom nit ñi ñëw nañ en masse, nit ñi ñëw nañ màggal si malgré yoon yi ndox bi bëri na, yoon bi xat na, mais nit ñëpp ñëw nañ daal wuyu si sëñ bi.
Damaa ñëw fi màggal si uniquement pour baax si sëñ bërëb sëñ Saliou ak sëñ Mountakha pour ñaanal mbokk yi yëpp daal.
Léegi yow naka nga gisee màggal gi?
Neex na macha Allah, ambiance bi macha Allah daal, parce que ñëpp ñoom ñëpp a ñëw daal, ñu nekk bitim réew, ñu nekk fu nekk ñëw nañ ndax sëñ Saliou Mbacké ak ñoom Mountakha yow ñëpp ñëw ñaan si macha Allah daal.
Rang bi dafa tar trop, mais sëñ Touba jar na ko. Bu ñu doon rang fii ba fajar dañuy rang, waaw.
Am nga contentement bu mag ñëw fii ci màggal gi wala?
Am naa contentement bu mag parce que dama yëg sama bopp ci màggal gi. Billaay walaay taalaay.
Si yoon bi de 2000 francs lañ daan fay, waaye léegi gars yi 7000 la ñu wax à Rufisque, te fële parcelle 2000 laa daan fay. Loolu rek mooy inconvénient bi, mais sinon jaayante nañ ba ñëw daal màggal si.
Noo gisee màggal gi ak ambiance bi?
Ah, am na taalibe lool. Waaw, assainissement bi baax na ak nawet bi nit ñi ñu ngi circuler. Waaw, maanaam daal sant Sëñ Tuubaa bu wér daal.
Touba 85 laa commencé ñëw fii. Boobu ba léegi su ma nekkee Sénégal dinaa ñëw màggal si parce que dama ci gis lu ma neex loo nga xamante ne xeewal la. Waaw, loolu moo tax ma ñëw, gis naa ko tey jii, ñëw naa, dugg naa siyaare, génn naa, léegi maa ngi doxantu tuuti, après ma dem noppaliku.
Groupe Abbas Ndaw bi yëpp, ndaxte ñëw nañ fii nii depuis mardi ba léegi, ñoo ngi fi ñëw pour liggéey sëñ bi.
Léegi bëggoon nañu xam ndax amoo leen fi benn difficulté ba ngeen ñëwee fii ba tey.
Non, amuñu benn difficulté, macha Allah, amuñu benn difficulté.
Ok, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal, di la wax naka nga gisee màggal gi ren?
Màggal gi waaw, neex na, neex na, macha Allah, neex na, mooy loolu. Yàlla nañ ko fekkee ay déwéni déwén rek.
Amiin waay. Waa ba tey comme niñ leen ko waxee woon, xëy def doxantu xool yor-yor bi biir Touba, xool gars yi nu ñu dundee màggal gi, rang bi ndax méttiwul. Ah, ak gis nañ fi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllum santé bi, wax nañ li nga xamante ne ni moom lañ nekkee ci màggal gi. Bu ko defee ñu def loolu dem ba ci kanam ñu ñëw wanaat leen yeneen. Mais nag di leen wax ne bu leen tardé mukk di seetaan suñuy programme RMB TV ak xibaar yi 221. Lépp li ngeen xamante ne nii bëgg ngeen ko xam ci màggal gi rek, boo leen tegee fii seen loxo rek di ngeen ko gis bu baax a baax.
هدى من بها يغنى.